Sëriñ Tuubaa yi noonu la ñuy tooge. Maanaam yonent bu mës a ñëw, Yàlla bu lay yónni ci saw xeet, loolu lu mat a dégg la. Daf lay yónni nga doon doktooru xol yi ak xel yi ak ruu yi. Fi feebar yi nit ñi nekk ci jamono boobu, saw melo moo koy faj si. Sëriñ Tuubaa nag léppam Yàlla la. Moo tax xalifaam yi fi toog, xalifa bu fi toog rek, soo xoolee melam di nga xam melo jamono ak feebar yi nekk jamono ak ni mu daje xolu nit ñi, di nga xam lan mooy feebaru nit ñi. Sëriñ Muntaxa ku ko xool di nga xam ne di nga xam lan mooy sunuy feebar fi mu nekk. Loolu lay faj si. Loolu moo tax ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa, murit bu xëy rek fokk nga ne Yàlla na fi yàgg te wér. Xam nga lu tax? Sa bopp ngay ñaanal, ndax moom li ko andi mooy tawat ji ne ci yow la bañ nga teew ko ci sa kanamu borom, ndax boo ko teewee ci sa kanamu borom dara du ko jar. Kon Sëñ Muntaxa teew, maanaam doon gi mu doon Sëriñ Tuubaa fi mu nekk nii, nañ ko jàngat bu baax, tey diglu ay waxam, tey xool ay jëfam, tey fàttali ko ay kàddoom te bañ koo yéem. Mu mel ni nag wax na kàddu yu bari yoo xam ne wares na ci jànge lu bari. Nit boo gisee ñuy waxtaane Seex Ibra, weesu nañu fi mu nekk nii di ko yéem. Gis nga doom aadama li gën ci moom mooy nga xemmem loo ko sëriñ bi, xemmem loo ko jëfal sëriñ bi, xemmem loo ko bàyyee sa bopp sëriñ bi. Moo gën nga di ko xupp walla nga di ko xas walla nga di ko wàññi. Doomu aadama jëf ju mu jëf ci kaw xemmem rek ci lay amee pay sunu borom. Kon li ñuy waxtaane yëpp, ñiy soññeek ñiy wax yëpp, ku ci soññeeti walla ngay wax, na nga xemmem loo nit ñi jëfal sëriñ bi, da nga leen koy xemmem loo ni Cheikh Ibra xemmem woon jëf. Am na ñoo xam ne jëf li muy diis diis, li muy metti metti, li muy laaj laaj jaayante, am na ñoo xam ne dafa neex ci ñoom. Ñooñu ñooy murit yi. Soo demee ba roy Cheikh Ibra ci jëfal Sëriñ Tuubaa neex ci yow, dàq ci yow lu dul jëfal sëriñ bi, foofu la ab murit war a yóbbu boppam. Kon nag dafa am loo xamante ne li fa la ñu war a tàmbalee. Jamono bi defar suñu xol yi dafa jot. Waxuma gëm sëriñ bi, loolu def nañ ko ba noppi. Sunu xol yi lañu war a defaraat, defar sunu xel yi, defar sunu jikko yi, sàmm sunuy cër ba mën a doon jëmm joo xamante ni ji ku ko gis xam ne li Sëriñ Tuubaa doon wax abdan surura li kulli raa'i bokk nga ci. Jaam boo xam ne ku la gis bëgg, loolu yombul de. Ñun murit du tariixa, tariixa lañ ko mën a woowee, waaye li Sëriñ Tuubaa liggéey ak lim def loolu du tariixa, ndax tariixa yëpp daf leen tàbbal ci biir tariixam ne tawaytu tariixal xaw mi waxtamtidaahihi. Kon loolu dootul tariixa, tariixa yëpp la ëmb. Wali xat xadal xaajaati bi rawdi wal basti. Kon murit mooy lan? Murit mission la. Murit mission la. Murit du ak toppe kese. Fan yii maa ngi wax benn murit boo xam ne bii na ko murit yépp fàttaliku, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy Sëriñ Naar Ngeer bi dëkk Monza. Def na ci yoonu murit loo xam ne benn murit defagu ko ci yoon bi. Xam naa boo ko waxee ñu ne ah, Sëñ Njaga lu muy wax. Naar Ngeer Monza la nekkoon ci wetu Milan, waaye daf fa jóge, tubaab yi dajaloo, nelaw na de, tubaab yi dajaloo ne nañu tudde Naar Ngeer benn mbedd fii ci Monza. Moodu moodu bu ñëw, jàngul tubaab, amul métier, waaye yor jikko ju rafet, di murit dëgg, ñu koy wax Naar Xasida. Dama bëgg nag ngeen déglu li may wax, ndax sëriñ bi kat bind na, nuy jàng mbind mi te nuruñu mbind mi. Moom la ñuy wax Le corps et le texte. Tubaab yi nee nañu, tubaab yi dañoo yeewu de, nee nañu jàngkatu xasida yi ni man ak ñëpp nañ ko dégg. Tubaab yi nee nañu sa jëmm yow sa bopp na nga fexe ba li nga tiim di ko jàng, bis bu nit xamee li ñuy wax ci li ngay jàng boobu ba léegi, ba la xoolee na xam ne mi ngi ci yow. Dëgg la wala du dëgg? Kon nag murit mission la. Naar ngeer dañoo daje, tubaab yi daje tudde ko ab mbedd. Mbedd mi xam nga luñ ci bind? Xasida naar. Mu wóor leen neen kooku loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa andi ñu fi, wan ñëpp ne li mu yor kenn yoru ko. Lakkal waraa waliya xutta xayrahum. Defi la de, taxaddi la. Yàlla yaa moom mbindee fi, waaye jox nga ma ñi ci gën. Ku gënul rek ne la wóor ne danga bokk ci train bi di dox rek, waaye bokk ci ñi nekkal sëriñ bi. Na leer de, lakkal waraa. Sëñ Tuubaa waxul fenn ne moo moom mbindee fi, dana Yàlla lakkal waraa, yaa moom mbindee fi, waaye nag waliya xutta xayrahum wala siwaa naxwiya suxta dayrahum, waaye ñi ci gën jox nga ma leen. Léegi nag nan ngay bëgg a tuddoo sëriñ bi? Sëriñ bi wax ne ñi gën la ma Yàlla jox te nga yées. Loolu ab laaj la. Kon foo nekk danga war a fexe ba naar moomu noonu mu def, ñu tudde ñu fi ay banque, tudde ñu fi ay dëkku lëmm, tudde ñu fi ay doom. Cheikh Ibra Fall Babal Mouridina, benn commandant de l'armée française tudde woon na ko doom. Lu tax? Ak ni tubaab yeewoo, tudde Cheikh Ibra doom. Kon buñ jàpp ne ab murit jëfam mooy jóg rek ñëw ku mën a nax nax la buub xaalis dem. Déedéet, li ñu yëkkati mooy wane jaare ci Sëriñ Tuuba, wane ne lislaam moo gën lépp. Looloo nu fi andi de gaa yi. Keneen ku leen wax dara loolu andiwuñu fi. Sëriñ Tuuba soxlawul lii ñuy xëccoo. Yéen ñëpp xam ngeen ko. Ñun ñëpp nañu fexe balaa ñuy ànd, ànd bi ngeen di wax naan daayira, fédération yooyu yëpp, balaa ñuy ànd nañ góor góorlu ba kenn ku nekk ànd ak sëñ bi ci sa jëmm ba noppi ak ci sa jikkook sa melo. Ndax kat ñaar ña ñëwoon ci Sëriñ Touba ne ko ñun ñaar ñi kat dañoo juboo lool, mun leen ba jub ngeen. Gaa yi ma da leen di laaj, ñu jubul bëgg a ànd nu muy sottee? Keroog wax naa ko Barcelone, sëñ Assane ne ma lii mooy wax ji. Kenn ku nekk yow yaay fexe ci sa bopp njub gu tax soo àndeek sa moroom ànd bi yàgg. Ndax nit ñi dañ fi ñëw naan nañu ànd rek, ñu jubul bu ñu àndee du dem. Daa war a leer de. Ku leen wax ne ànd leen, ngeen bëgg a ànd ci kaw kenn ku ci nekk yor saw melo, yor ci sam xel jikko ju dul jikkoy sëriñ bi. Ndax sëriñ bi waxoon na ne ñu bari daañ ma wuy si, waaye duñ nangoo tàggoog seeni jikkoy maam. Jafe-jafe ngo te sëriñ bi dafa bëggoon ku ñëw mu defar la ba fa nga dellu nga gën fa, te loolu la def. Boo gisee seex yi nit ñi daan leen topp, loolu kese la de. Dañ lay defar ba nga gën, ruu yi duñ la mën a muñ ñu topp la, nga defar leen. Kon nag li nga xam ne moom la ñuy tàmbalee tey mooy fexe ba leeru ngëm tàbbi ci sunu biir, bañ a nekk ci sunuy làmmiñ ni Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina. Kooku loolu lay jàngale. Cheikh Ibra jëfam yëpp day wane aw yoon. Te maa ngi leen di xamal ne lii mooy fondement murid. Leeru gëm na jëkk a toog ci sa xol ba noppi. Leeru gëm googu di ball tawhiid muy dem ci say cër. Saa boo jëfee rek kennal Yàlla, saa boo waxee rek kennal Yàlla, saa boo doxee rek kennal Yàlla. Loolu mooy mission murid. Sa jëf yëpp Yàlla tax, sa wax Yàlla tax, looy def rek Yàlla tax.
Bu ko defee dafa am lu ñuy wax tempête. Dama bëgg wax tey jii lu ñëpp teew lu déglu ko, mooy li ñuy wax cyclone ci tubaab, mooy càllameeru géej nga xam ne day nekk ci biir géej gi di wëndeelu. Buñ ko déclaré ci dëkk, dëkk ba kenn du am jàmm te jaaru fa ba jàll. Te bindeefu suñ borom la de, waaye loolu yëpp suñ borom da ciy fàttalee. Ñu ne càllameer boobu, càllameeru géej, gis nga Amérique li ñuy am am doole, bu càllameer bi jógee dañ koy gis, xam doole ji, xam kañ lay ñëw, waaye dara lañ ko mënulu. Càllameer boobu day misaal jullit yi ne seytaane léeg-léeg mu jékki-jékki wëndeelu, laxas lu bari ci biiram, daw jëm ci ñi gëm ngir tàggale leen ak seen ngëm. Xam nga loo gis ci àdduna, loo gis ci àdduna rek, sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma ak taalibe lay jàngale. Sëñ Touba loo gis rek, sëñ Touba dem na ba ne suñ borom dama bëgg ma nuroog lépp looy misaale ab jaam di ko gis. Sëñ Touba ko bind de, lub jaam di gis rek naa doon misaal mi, naa ko nuru ba nit ñi xam yaay kan. Calameer boobu bu wëndeeloo nii di dem, gis nga ci diggam la fa ne, la ne ci diggu calameer bi, du yëg sax ne calameer baa ngi yëngu. Xam nga ñun ñoo ngi ci kaw suuf te xamuñu ne suuf a ngi wëndeelu. Ñun ñëpp ñoo ngi ci kaw suuf te fi mu nekk nii ka jëkk a wax ne suuf day wëndeelu moom dañ ko rey, dañ ne dafay fontoo nit ñi. Ndekete nit dana nekk ci dara, yëngu bu mag wër ko, lépp nekk ci teew doo ko yëg. Calameer bi ñu ne ci diggu calameer bi du ñu yëg benn coono, te calameer boobu fu mu jaar dara du taxaw. Loolu mooy dugg ci biir yoonu sëñ Tuubaa. Boo duggee ci sëriñ bi, lépp luy lor moo tax nekk ci sëriñ bi te tàmbali ci sëriñ bi te yem ci sëñ bi, ni ko sëñ Fallou Mbàkke doon waxee, dafa gën lépp. Ndax li la wër yépp mën na yëngu, waaye yow ci sa bopp doo xam ndax looloo ngi xew. Moo nekk ci xolu murit yi. Fi mu nekk nii murit dëgg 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 dëgg, lu jamono naqari naqari mën nay waxandoog nit ñi waaye du ko yëg. Lu musiba rëy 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 du ko ragal. Te it day dalal xelam. Te it état d'esprit mooy wala saw fa yu'tika rabbuka fa tardaa. Murit boo gis looloo ne ci xolam, te loolu ci xolu yonent bi la jóge, tabbi ci Sëriñ Tuubaa, sar ci ñi mu gërëm. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardaa. Murit bu nekk war na defar boppam ba fu mu toll xam ne dana am ngërëm, dana am li mu bëgg àdduna, dana ko am alaaxira. Bu ko defee lii ñëw nag di yàq ngëmu nit ñi, na fekk nga defar sa bopp, fekk nga waajal sa bopp ba bu ñëwee du la mënal dara. Ndax Sëriñ Muntaxa nee na, wax naa ko ci ay jotaay yu bari, ba mu jógee moom jàngul yàlla de, jàngul diine, te ñun moom la ñuy tàmbale. Wax naa ko ci ay waxtaan yu bari. Sëñ Muntaxa nee na ba mu jógee moom àdduna la jëkk jàng. Ndekete àdduna mooy kiy kar nit ñi di leen yàqal. Kon kooku boo ko jàngulee, boo jàngee yàlla te xamoo àdduna, boo jógee àdduna xañ la yàlla. Man maa la ko wax. Waaw, ndax dafa am nitu yàlla ku waxoon ne man daal fii ma toll nii defe naa ne daal boobu xamul àdduna. Moo tax sëñ Muntaxa waxam jooju dañ ko waroon def ay livre, mooy bi muy déroulé di wax ni mu nar a doxe ak moom fi mu jaar. Waaye la mujje mooy dem naa ba sëñ Tuubaa ñeewuma ci kenn. Moo ko wax de, ñeewuma sëñ Tuubaa ci kenn. Ma ne ko kon moo tax mu ne la doxal jiite. Ku dem ba ñi nga bokkal ñëpp ñeewoo kenn ci sëriñ bi, moo tax sëñ Tuubaa ne la jiitul. Sëñ Tuubaa kum jiital ku nekk rek, waxtu wi mu lay jiital ñeewoo kenn ci sëriñ bi. Dana la defar ba doo ñee kenn, dañ lay ñee ci melo ak ci doxin ak ci waxin. Kooka dafa wax ne moom defe na ne moo kawe ci nitu yàlla yi. Ndekete waxin woowu sax ñàkk xam àdduna la. Benn soxna dégg ko ne ah, diw moo wax loolu. Ñu ne ko waaw. Soxna si def ku neex a gis, ku rafet.
Daal di ñëw siyaare si ko, ne ko man de damaa dégg ni nga toll ci Yàlla ak ni nga baaxe, ma bëgg laa jox sama bopp àddiya. Moo tax àddiya yi yenn yi ko ko wëttuwul. Sama benn jàngkatu xasida bu mag maa ngi ñëw téyel ma foofu, jàng na de, mën naa wax turam ndax dafa nelaw moo tax duma ko wax, moo ma ko doon nettali. Jàng na fi barab nit daanu andi xale bu jigéen bu rafet ne ko jox naa la ko àddiya sama dooma. Waaye nee na ma cëy sëñ bi sama àddiya jooju. Moo tax yor Yàlla te xamu àdduna wóorul. Mas ngaa gis koo dajal rek ñu xëcc ko ci tànt rek ne la àddiya sëñ Tuubaa, nga ne cëy sëñ bi ñëw na, fu mu ñëwee? Nañ teelu bu baax. Dégg nga? Waaye nee na ma ndekete ndaw si fexe naa ba mu sëy si, waaye ndekete ndaw si réseau yàmba bi nekkoon ca dëkk boobu moo ko yoroon. Xoolal ma lool. Moo tax sëñ Tuubaa ne Hamad Suleyma bi sarfi an maziyaati kay ma taxuuda zimaami li raziyaati. Boo amee xam-xam te xam-xam bi jëriñu la, na la wóor ne Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na xam-xam nga yor. Moo tax sëñ Tuubaa ne lakin alimtu wa ilmi sawfa yanfauni bi annaha, ñu ne ko koy waxal, mu ne àdduna zaata maynin fil maqaalaati, loola àdduna wax day fen. Sëñ Tuubaa nee na àdduna lum la wan waxul dëgg. Te li ma ko xamal mooy damaa xam ne li ko tax a jóg mooy ñëw jël lu baax li ma am yépp wëlbati sama nos jëme ma ci lu naqari Yàlla. Kon ak taalibe ak jàng xasida ak sikkar ak ni ci sëriñ bi yépp, képp ku koy def nanga ci boole jàng àdduna ba xam ko. Cheikh Ibra Fall gënoon a yeewu ci àdduna, dafa yeewu woon ba jaaxal ñépp. Loolu dinaa ci ñëw. Xam naa ne nag temps bi moom comme niñ ko waxee du gudd trop, waaye ñu wax ci rek li nga xam ne ku ko dégg lu mu gàtt gàtt nga mën cee jariñ. Mu mel ni dafa am ñaari baat yoo xamante ne yii dafa am solo, mooy liñ doon laaj sànq di ko jëme ci sëriñ bi. Nit ku nekk war nga sa jëf ni nu Cheikh Ibra jàngale, war nga sa jëf nga di ko def fu wóor, di ko jox ku wóor, mu ne koy defal fu wóor foo xam ne soo ci teggi ne teggi sa bët di nga xam ne lii fu wóor la jëm. Te sëriñ Cheikh jëmb Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, lu ko waay jox mu teg ko ci loxo ki fi nekkal sëriñ bi. Kon loolu dara gënu ko wóor. Daa am ku mas di jàng Alxuraan ci kanamu Cheikh Ibra ca Ndar, daa di ne ase an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa ase an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu yaxlamu wa antum laa taxlamuun. Cheikh Ibra ne ko bul jàll de, ab lijjantee ngi foofu de. Bu ngeen deete jàng Alxuraan, bu waxee lu leen jaaxal lijjanti leen loolu soog a jàll. Kooku moo dégg Alxuraan. Waaye tari téere bi ba mu àgg, mu wax ak yow ay yoon, laaj la ay laaj, xupp la, déggoo ci dara, nga daal di jàll ne tàllal leen, ñu ngi xat mi. Ñu wax ñu ne jàng nañ fa 1000 kaamil. Cheikh Ibra ne ko foofu mat naa lijjanti de, lu Yàlla wax? Mu ne ko Yàlla dane léeg-léeg ngeen bañ dara fekk moo gën ci yéen. Cheikh Ibra ne ah, loolu de doy na waar. Léeg-léeg ngeen bëgg dara fekk gënul ci yéen. Yàlla moo xam te xamu leen. Cheikh Ibra ne ko loolu da nga koy lijjanti soo ko jàll, waaye doo ko jàng rek dem. Wala gaa yi loolu jarul lijjanti? Jar naa lijjanti de. Kooku moo mat a déglu, Cheikh Ibra Fall. Daan ne ko loola tax ma joxoñ leen sëñ Bamba. Ginnaaw léeg-léeg ngeen bëgg te gënul ci yéen, ma joxoñ leen ki nga xam ne li gën ci yéen Yàlla xamal na ko. Lii xaada maa farra ilayhi naasu fa farra minnil mawtu wal xanaasu. Nee na doomu aadama yëpp liñ daw jëm ci lu baax mu ngi àgg, mu ngi fii ci man sëñ Tuubaa maa ko yor. Nee na lu ngeen bëgg ci lu baax rek daw jëm ca, mi ngi nii ci man. Bu ngeen ma fi rombe du ngeen ko gis. Fa farra minil mawtu wal xannaasu.
Ñaar ñi ngeen gën a ragal muy seytaane ak dee, nee na ñaar ñoo ñemew ñu. Cheikh Ibra nekk moo tax ma tegtal leen sëñ Bamba wax ko ko ca Ndar ne ko kon nag fekk ku yàllay xamal li gën ci jaam ñi nga jox ko sa bopp, loolu tax man leen jébbalu leen. Waaye nag ka ma doon wax, ka waxoon ne moom moo raw ci jaam ñi, moom soxna sa da ko ne dama laa bëgg a jox sama bopp, mu nangu, daal ne suñ borom ñëw na. Xam ñun dañoo gaaw ci lool. Bi mu ne suñ borom ñëw na, ndekete ndaw si wuyu ba gën a mag ca réew ma ñu dendal mooy borom këram, kooku nga xam ne kenn ñemewu. Ndaw si ñëw na ko aw ma borom kër. Mu ne ndaw si waaw fu say kii, mu ne ko man kat man na maa maye sama bopp ndax magum jëmm laa. Mu ne ko wax nga dëgg de. Ñu may ko ko. Mu ne ko nag dama lay defal feet ju mag, da ngay ñëw nag kër ga. Waa dëkk baa ngi gis waa ji rek di ko xool, daal dina kii li muy def ndax xam na ko. Mu wàcc seeg bagaasam, daal di ñëw fanaan kër ndaw si. Nit ñi naan kii de li muy def kenn xamu ko, kii de bu xamoon jëkkër yi kii. Xoola kooku ñàkk xam àdduna tax na mu moyloo ko yàlla jëkk ba noppi. Xaaji guddi borom këram daal di fëgg ca buntu kër ga. Sëñ baa ngi tëdd kat. Mu ne ko waaye kookuy fëgg kan la? Mu ne ko sama borom kër la de. Mu ne ko ngane lan? Mu ne ko waaw waaw, mooy ñëw noonu te xam nga kan la? Mu ne ko déet. Mu ne ko diw la, diw mi ngay dégg nga xam ne lim rey ci nit kenn xamul nu mu toll. Soxna si ne ko nga ne lan? Mu ne ko du yaa waxoon ne nit yàlla yaa ci ëpp doole. Léegi xam nga nu ñuy def? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dugal ci armoire bi ma tëj la. Sëñ ma meebu kay ak yaramu neenam dugg ci armoire bi ñu tëj ko. Waa ji ñëw ba ci buntu kër gi di fëgg naan ko ubbil. Mu ne ko ubbiwuma, góor a fi ne ni yow. Mu ne ko yaay wax loolu waaye góor yebbu ma bay tëdd sama lal. Kooka nag moom ci biir armoire ba ma nga tàmbali di yàq tubéy ji. Lu mu déggee loolu mu ngi tàmbali moom yëf yi ñëw. Moo tax nan def ndànk bu baax. Waa ji daal dugg si daal ne ko yow da yow xam nga ne yow génn góor gu ma yeb bay taxaw sama buntu kër gi sax amul. Yow yaa may fonto waaye kenn du ma fonto. Mu ne ko dama la doon tooñ rek. Waa jaa ngi dégg de, mu ngi ci armoire bi. Waa ji moom yàq na armoire bi yëpp ba mu yàgg rek ndaw si ne ko yow kat diw sa xarit bi benn bakkan bi la tuddee doom ñëw na fi, nee na boo ñëwee bul fanaante wuy si woo ko ndax du jàmm kat. Mu ne ko waaye nga ne lan? Ah, daal di solaat mbubb mi, daal di génn taal oto ba mu riir, mu daal di ubbi kii bi armoire bi, ne ko meebal say yére te jaar ci àll bi ñibbi. Saa daal di génn meeb ay yéreem jaar ci àll ba di dox ba dëkk bi ak yaramu neenam ba dëkk ba mu jóge. Moo tax ba sëñ Muntaxaa ne àdduna laa jëkk a jàng, àdduna dañ koy jàng. Loolu bi muy wax waxi sëñ Tuubaa la doon wax. Mu mel ni nifaax, li ñuy wax nifaax mooy naafiq, dafa bari ci gëmu doomu aadama yi. Te Cheikh Ibra waxoon na ne naafiq yi laa doon génn ci lislaam mag sëñ Bamba. Kon ndekete ab murit li mu war a moytu dëgg mooy nifaax, naafiq. Naafiq mooy lan? Mooy li yàlla wax ci saar bi rek, wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsaamahum. Boo leen gisee sa jëm seen jëmm dalay jaaxal, impressionné la ba danga naan murit saadixa ngi, jullit dëgg ngi ni. Du gis ngeen fan yi imaam bi ñu wax ne baar ba ca koñ ba moo ko moom, te bu àjjuma muy bëgg a rey nit ñi xutba. Wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsaamahum. Gis nga nit balaa ngay defar sa jëmm ba ku la gis tiit, da ngay defar sa xol ba sa digg sa borom leer ba noppi.
Waaye col ak waxin ak defin du tax ñu xam ne murit nga. Cheikh Ibra Fall nekkul woon foofu. Wa iza raaytahum, boo leen gisee, tuhjibuka ajsaamahum. Te nit ñi li ñu xëccu léegi mooy ku la gis ne ah, murit saadixa ngee di dox. Waaw, murit dañ koy xàmme ci ni muy waaxoo. Ah, déedéet. Léegi bu loolu jàllee, seen jëmm dañ koy defar ba ku leen gis defe ne Yàlla ci ñoom la yem. Wa in yaqulu tasmax li xawlihim ka annahum xushubun musannada. Su ñuy wax nag danga naan kii moom ngëm ci moom la yem, ndax poutre yu mag yooyu di téye tabax yu mag yi dafa mel ni seen kàddu noonu lay mel. Yaxsibuuna kulla sayxati alayhim humul adu. Yàlla nee na ñoom ñooy nooni lislaam. Kon nit bu bëggee génn ci nifaax, li sëñ Tuubaa wax ci nafaax ngay dugg. Nifaax, nafaax. Nafaax mooy lan? Mooy di joxe te Yàlla tax, joxe sa jëmm te Yàlla tax, joxe sa xel te Yàlla tax, joxe sa xol te Yàlla tax. Te loolu mooy melaw Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina. Kon buñ dee daje ngir waxtaane Cheikh Ibra, nañ góorgóorlu ba fàttali ko fi mu tegoon tànkam. Sànq Baye Cheikh Ibra Fall mu ngi koy wax. Fi mu tegoon tànkam mooy baat yi ko sëñ Moussa Ka wax rek yu leer la. Yaa tax yi mu ko doon wax, yaa tax ba nangam am, yaa tax ba nangam am, yaa tax ba nangam am, yaa tax ba nangam am. Loolu mooy doxinu Cheikh Ibra. Maanaam jël nit ci lëndëm dugal ko ci leer. Waaye boo dee ànd ak moom, ñi jëkk ànd ak moom ñëpp marale leen ak seen borom moom Cheikh Ibra. Ba sëñ Daam Abdourahman Lo wax na ko ci Minanu Baaxil Xadim bi muy wax ak sëñ Basiiru, mu ne ko Cheikh Ibra Fall li mu mën jaaxal na ma, ndax moom day fekk ñu jëm ci Yàlla, fekk ñu jëmul fenn, mu boole leen yilif, boole leen ci benn ëtt, fexe ba ñoom ñëpp ñu bëgg Yàlla àgg ci seen borom. Sëñ Daam Abdourahman loo seere lool Cheikh Ibra. Kon kat yoonu Cheikh Ibra du yoonu folklore de, yoonu laaj yoonu Yàlla ñu teg la ca nga tegu ca ba àgg sa borom la. Ñi jëkk topp Cheikh Ibra yëpp am nañ seen borom. Kon nag nañu teel a xam ne yoonu Cheikh Ibra yoonu wut Yàlla la. Jëkk na jëkk a leer ci bopp nit ñi. Du yoonu àndandoo nii rek mel ni ay xar. Yoonu wut Yàlla la. Yoonu laaj yoonu Yàlla ñu teg la ci, wax la li la koy tax a am, wax la li la koy xañ. Loolu mooy Baay Faal. Bu ko defee dëggu moo koy lal ak bàyyee sa bopp Yàlla ak sëriñ bi. Nu góorgóorlu ci ñun ñëpp, ndax nit day xam lim bëgg, xam li ko koy may, xam li ko koy xañ. Yaa tax ba Abdoulahi xaar taxaw ci bunt di fa xaar, woyof lu bay lekk daxaar ngir sopp Bàmba muy joxe. Benn baat boobu rek doy na conférence ci jëfi Cheikh Ibra. Kan mooy Abdoulaye Xaar? Sëñ Njaga, Abdoulaye Xaar mooy kan? Ah, doomi Lat Joor la. Yaa tax ba Abdoulaye Xaar taxaw ci bunt di fa xaar, woyof lu bay lekk daxaar ngir sopp Bàmba muy joxe. Cheikh Ibra mën a liggéey. Doomi buur kuy sa baay Lat Joor Jóob, nga jël kooku wàcce ko ba mu nekk bëkk ni taxaw ci bunt, taxaw ci bunt di fa xaar, woyof lu bay lekk daxaar. Koo xamante ni kii dañ daan xëy, ndawal yi gën a baax, soxna yi gën a baax, moom lañ ko daan tegal, di ko tam-tamal ca kaw. Doomu buur la, nga fexe ba muy añee daxaar di ko reere. Te loolu li ko ko teg mooy sëñ Cheikh Ibra daa jël sopp sëñ Touba jëmbat ko ci xolam. Ah, defarkat baa ngoog de. Gis nga Cheikh Ibra nee na waar nit yomb na, waaye def dara ci nit moo yombul. Jàngkat yi nañ ko xam.
Nekk fii ku nekk addis bu ne nga andi ko tegale ko, loolu taxul nga mën a def ci nit dara. Cheikh Ibra dafa andi yoonu jël dara def ko ci nit mu jariñ ko. Yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw ci buntu di fa xaar, woyof bu bay lekk daxaar ngir sopp Bàmba miy joxe. Yaa yóbbu mbaaxaan ci xafoor ba tey doomu Lat Joor a ngoog de. Yaa tax ba xol ba dootu fuur, ndekete Baay Faal a ngoog. Yaa yóbbu mbaaxaan ci xafoor. Cheikh Ibra li ko taxoon a jóg mooy lu nit tilim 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 mu fóot ko jox ko Yàlla. Waaye waxuñu nga ne ci biir di gën a tilim. Yaa yóbbu mbaaxaan ci xafoor, maanaam mbaaxaan bi muy defee sëriñ bi li mu koy def. Li tax nga xam ne gars yi nañ boole Cheikh Ibra ci yëf yi. Sëñ Modou Lo Dagana nee na loo am am Sëriñ Touba na nga fexe ba am xaritu Baay Faal moo gën a wóor. Baay Ibrahima Baay kii Caam ca ngaay la ko wax, mu wax ma ko. Sëñ Modou Lo Dagana mu mag ma nee na ko am xaritu Baay Faal moo gën a wóor ñàkk ko. Te am na ñoo xam ne xaritu Baay Faal rek lañu bañ, fexe nañ ba amuñu, ndax loolu dafa am lu muy jëriñ nit. Xaritu Baay Faal rek daa am lu muy jëriñ nit. Ndax mbaaxaan li mu def sëriñ bi yëpp yéen dégg ngeen ko. Boo demee bayti da ngeen di gis fa mu dóoroon jaasi ji ca waxandee, yéen ñëpp gis ngeen ko. Mbaaxaan àggoon na ci, déglu leen dama leen di wax defarub Seex Ibra. Mbaaxaan àggoon na ci bu gisee Sëriñ Touba day dawal fasam, bëgg fas wi fekk Sëriñ Touba, fekk sëriñ bi ci der bi mu ne, day bëgg fas wi yéeg ci der bi tiim sëñ bi. Waaye bu ko jubee fas wi bañ, fas wi lànk, mu di ko forcer pour mu àgg ba tiim sëñ bi. Nga xam ne kooku àggoon na ci sànk foofu. Waaye bu fas wi lànkee, Sëriñ Tuubaa danaan suma raddatnaahu asfala saafiliin. Ndeke doomu aadama Yàlla dana ko bind ci kawe, mu mujj yées ñëpp. Daal ne ndax mbaaxaan xool leen ni mu waree ci kaw fas ak ni mu umpale ak ni ma fasam wi xamee, te fas wi bàyyi ma la. Ay gars yi, ku dem ba bàyyi ma ëpp la xam-xam ci Yàlla. Waaw, bàyyi ma yi léeg-léeg ñu jubbanti nit ku wàcc di yonte Yàlla noohin. Loolu tax mu tudd Noox, moom la Cheikh Ibra tudde sëñ Abdou Sakkoor. Waaw, ah noohin xaj la romb rek, xaj bi salte yaram bi yëpp ràgg di nàcc, mu ne mu seexlu ko xaj bi, ndekete Yàlla roof na ko wax. Mu ne ko noohin, bu ma sañoon maay doon noohin nga doon xaj bii de. Yàlla mi ma def nii nag, man lim ma def bég naa ci. Noohin di ko jooy jooy yu métti ngir xaja ko delloosi. Mbaaxaan moom ba mu ñëwee ne day jébbalu ci sëriñ bi, murit yu mag yëpp dañ ne du fi amee. Micro bi. Mbaaxaan bi mu ñëwee di jébbalu sëñ bi, murit yi nga gis nii, nit ñi dañ defe ne murit yi dañoo topp sëriñ bi mel ni ay dof. Waaye sëriñ bi buñ la waxee mag ñi ko toppoon, mat gi ñu àndee woon ak moom ak gi mu def ci ñoom, nit ñi sax duñ ko gëm. Murit yi ne sëriñ bi kii moom boo ko nangulee njébbalam it na génn kër gi, ndax fekke woon nañ la lim la defal. Sëñ bi ne kon yót leen ko Ibra Faal. Ñu àndi mbaaxaan kër Cheikh Ibra. Moo tax mu ne ko yaa yóbbu mbaaxaan ca Xafoor, tudde ko Abdul Xafoor, jaamub Yàlla mi nga xam ne dara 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 tëwu ko, mën naa jéggale lépp. Cheikh Ibra dégg gisoo daa am ko mos a judd ci kër Cheikh Ibra, ñu naan nuñ koy tuddee te judduwul ci yoon ci dongo yi. Cheikh Ibra ne tudde leen ko Abdou rek, Abdou, Abdou. Cheikh Ibra ëpp xam-xam ci àdduna. Sëñ Tuubaa moom du lu kenn xam, waxuma waxi sëñ man. Sëñ Tuubaa man mënuma koo lijjanti. Mu ne tuddee leen ko Abdou. Ñu ne ko Abdou nan? Mu ne bu leen ci teg dara de, ëpp naa def. Tuddee leen ko lim doon rek, ndax nit bu judduwul ci yoon jaamu Yàlla la rek. Nee leen ab jaam rek, wooye leen ko jaam rek. Moo tax Sëriñ Tuubaa du nangu, gisuloo benn doom bu mu tudde Abdou kese. Abdul Ahad, Abdul Samad, Abdul Muhayminu, Abdul Ghafour, Yooyu rek ngay dégg Cheikh Ibra ne tudde leen ko Abdou, jaamu yàlla la, waaye bu leen ci teg laahi nag, ndax bu boobaa da ngeen andi coow de. Bu leen ci teg samat, bu leen ci teg muhayminu, bu leen ci teg dara, tudde leen ko Abdou rek. Mu yaay yóbbu mbaaxaan ci xafoor nag. Gis nga ba ñu àndee mbaaxaan, Cheikh Ibra tudde ko Abdul Xafoor. Mbaaxaan ci boppam daa mujjoon Cheikh Ibra wutal ko bureau, wutal ko téléphone, wutal ko ay bëkk néeg. Xamoon ngeen loolu? Boo masaan dem njaareem ci kër gu mag gi, man mii dama ko daan gis, dañ lay wan fii lu téléphone bi fa mu jaaroon bañ ko dindeegul. Ñu ne ko Fall, lu tax nga def nii? Mu ne na ngeen bàyyi nit ku kawe ci àdduna ñëw jox leen boppam, ngeen wàcce ko ba ñam bàyyi woon ñëpp di ko ree. Bu leen ko def. Gis nga commande en général, généralu militaire su retraité, loolu tubaab bi sax xam nañ ko, su retraité dañ koy wutal ay bëkk néeg ñuy ànd ak moom, ndax dafa tàmmoon fu mu ne tël ñëpp ne nii. Su xëyee benn ngoon am sàmba bay romb ko, won ko ne ko da nga doon fontoo nit ñi, day daal di dee, day daal di torox. Te bu dee as gor la dafiy bàyyi ko. Moo tax dañ lay boole koy commandé, mu mel ni yow yaa ngi ci commandement ba tey. Cheikh Ibra noonu la defaloon mbaaxaan, wutal ko bureau te bindatul dara, boobu folliku na. Bu xëyee Cheikh Ibra wutal ko téléphone di fay facture yi, facture yaa ngi fi. Daan ne nii la ñuy def doomu aadama. Cheikh Ibra moo xam nu ñu tërale nit. Moo tax boo déggee ayub mbaaxaan ci xafoor rek, bu mu tax nga defe ne xam nga li ñu wax. Yaa tax ba xol ba dootul buur. Xolu nit mooy lépp. Cheikh Ibra xolu nit lay defar ba xol bi du rëngi rëngi, du buur. Xol buy buur nag moo gën a bon ci nit. Yaa tax mu sànni yetu nguur, jël yetu ngëm di laaj pexe. Gis nga ñaari doomu Lat Joor, dégg nga li sëñ Moussa Ka wax ci ñoom ci Cheikh Ibra ci defaram. Tey ci olof rek laa leen di wax li mu def. Yaa tax ba Abdoulaye Ñaxib lambi ndigal far na ko ub, la gaaye jiiroo moo ca xëpp, tabax na ay kër di joxe. Gis nga gaay bu ngeen gisatee dara dee leen ko laaj. Way yooyu fi mu nekk nii ñi ci xam dara bariwul. Léeg-léeg gis koo xamante ni kii ndëndam la yor, yaa tax ba Abdoulaye Ñaxit ngay wangeetu di tëb rek, te sax jéemoo xam sax li ñuy wax. Yaa tax ba Abdoulaye Ñaxit lambi ndigal far na ko ub. Te sëñ Ablaye Mali la jóge, du waa Sénégal. Cheikh Ibra andi ko samp ko ci làmbi diine ba ku ne xam na ne jamono yi nga xam ne pour nga gis sëriñ bu am tabax sax yombul. Sëñ Ablaye, sëñ Touba, Cheikh Ibra daana ko tabaxloo ay néeg ak i kii ngir sëriñ Touba. Booba jamono barke bi mu yor ak kattan gi mu yor ak lasaraar bi ak xam-xam bi kenn xamul nu mu toll. Cheikh Ibra defaroon na sëñ Ablaye Yaqin ba dëkk bu mu jaar daana jaar ci dëkk, dëkk ba ñépp faq bàyyi dëkk ba topp. Moo tax fi ñu ko denc ci kees, Cheikh Ibra dafa bari ay kéemaan de. Fi ñu ko denc ci kees, ànd naa fa ak sëñ Cheikh Fall Baye góor, ñu ñëw ba toll foofu. Mu ne ma: "Njaga, rond point bii ñu denc sëñ Ablaye Yaqin ñax Yaqin, xam nga lu tax ñu denc ko fi?" Ma ne ko déedéet. Mu ne bu amul woon ngërëmal yàlla, bàmmeel bi dañ koy maasale, ndax plan directeur bi nga xam ne moom la tubaab yi defaloon fii, mbedd rek a fi waroon a jaar, ab tali, waaye rond point waru fee ne. Moom mu ñëw moomu fi, dëkku fi, fàkk foofu yëpp ne maa ko moom. Nelaw ñu denc ko fa. Cheikh Ibra jar àndal nelaw ñu denc ko fa. Tubaab yi ñëw ne dañ koy maasale, ndax buñ ko bëggee def rond point wër ko, loolu xajul ci budget bi. Ñu nekk ci di wax, di wax, di wax ba mu yàgg, tubaab yi ne kon nañ ko def rond point wër ko. Sëñ Cheikh Fall ne ma bu amul woon ngërëmal yàlla dañ koy maasale. Te barabam boobu kat, nit ñi xamuñu ne barab yi gën a sell yi nga xam ne kenn du fa delloo ñaan ci Sénégal, barabu sëñ Ablaye Yaxin ci la bokk. Waaw, ku ub làmbi ndigal kay Ba noppi mu ne la gaaye jiiroo moo ci xëpp. Xëpp nag mooy dongo boo xamante ne bi dañoo taaj ndab net bisimilaay murit, benn murit daal di ñëw daal di yëkkati ndab la dem. Sëñ Moussa Ka nee na sëñ Ablaye Yaxiin la gaaye jiiroo moo ca xëpp, tabax na ay kër di joxe. Mbul ak i saq ak i sugeer. Ah, dégg nga li ci Cheikh Ibra wax ne dañ daan falu naan yi butéel, yaa tax ñu jébbul ca teel Faal Njaga yaa rëyu pexe. Kon ndekete lii may wax ni jubluwuma ci nettali ay kéemaan, génn gi Cheikh Ibra di génne nit ci toskare ak génn gi mu koy génne ci kenn mënatu koo dimbali, ak jële gu muy jële nit ci kawe goo xam ne safara la ko jëme, jëme ko ci suufe akuk taalibe goo xam ne ci texe la ko jëme, moo tax may nettali li. Kon loolu mooy mission Cheikh Ibra ci kaw suuf. Woy woowu nag buñ ko toppoon dana yaatu lool. Mu boole ci léegi la coow li bari, ku ne naan Cheikh Ibra Fall def ko moroom. Waaye sëñ Moussa Ka nee na li dale Ndar ba ca Dakar ba jàll yoonu saxaar, mbër mu fi rëy bañ naan la kaar, Cheikh Ibra ngay laaji pexe. Loolu nag ëpp naa développé fii, ëpp naa toj. Loolu ëpp naa toj. Bari na loo xam ne bu yëwénee moom moo tax. Kon ñun nii ñu koy màggale, nañu xam ci lan la nekkoon. Génn ci lëndëm, génn ci toskare, génn ci rëy, tàbbal la ci defar. Loolu dong nga taxoon Cheikh Ibra jóg. Xam naa ne nag li ñu andi woon kenn waxtaane ko munta sotti ndax temps bi ni mu demee ak wax jeeg yooyu yëpp. Noo ngi ñaan sama borom mu dolli noo dimbali. Liñ bëggoon wax yëpp préparé woon ko ngir andi ko ngir waxtaane ko ak yéen, xaju fi. Benn waxtu lañ ma jox, te benn waxtu moom boo ci xasee wax benn baat bu nit mën a dégg jariñoo ko rek doy na. Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp, te xam ne nit war naa am fulla ju toll ni xam fi mu jëm, xam lim bëgg, xam ni mu koy wute. Loolu mooy melaw Cheikh Ibra. Ndax sëñ Moustapha Xasida, maa ngi ñaan ñëpp ñaanal ko gudd fan te wér, ndax dafa am lu ma séq ak moom loo xam ne lii neexut a wax fii. Waaye fan yee dañuy waxtaan, mu ne ma dinaa la génne lettre bu Serigne Touba bind, maa ngi koy wër, bu ma ko gisee dinaa la ko jox. Lettre boo xam ne Serigne Touba moo ne Cheikh Ibra maay xaadimu rasul, waaye yaay xaadimul xaddim. Te golo gu jóg ne xaadimul xaddim, ndekete foofu palaasu jàmbur la de. Cheikh Ibra mooy xaadimul xaddim. Mu ne ma ab naar ñëw na, sëñ Moustapha Xasida ma ko, ab naar ñëw na ci sëñ Touba ne ko Cerno Birahim mu baax mii de xanaa sa taalibe la. Sëñ bi ne ko waaw waaw. Mu ko kay am nga taalibe bu baax bu sell, wax ci borom daaru li ne ci moom. Ne ko Cheikh Anta mii de sa taalibe la. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko Sëriñ Masamba de sa taalibe la, di tagg tagg rek. Ndekete naar bi ci Cheikh Ibra la jëm. Dem bay lim ñëpp ne ko Yoro Faal nag. Sëñ Moustapha Xasida nee na ma sëñ Touba joxoñ ko ne ko mën nga ndox, mën nga ndox. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yemal foofu, tey ndox ku ko wattuwul. Gaa yi mokkal wolofal bi xam nañ ne sëñ Moussa Ka wax na ko bu yàgg. Ku xam géej na wattum ndox, dof bi yeewul te xam ne ndox lewet na te wax ci biiram. Ku sàggan sànk faw te doo set, doo setal, doo duy, doo xam boromam. Ku sóobu nag te aw yoonam ba feesal ci ay leeram ba far di duyal moroomam. Ndekete ndox du noonu de. Mu ne ko ndax mën nga ndox? Gaa yi ku mënul ndox teel. Man ndox nag du jàng masaalik rek wala jàng Laxdari yu di fontoo nit ñi. Defe ni Cheikh Ibra sa moroom la, defe ne waa këram sa moroom lañu, naan yaa ngi jéem a seet ci Mbind mi noo loo xam ne daal dañ ñoo war a wax kuy Cheikh Ibra, ndax daal sëñ bi bindul fuñ ko layal. Xanaa sëñ bi fi mu jaar ak Cheikh Ibra yëpp, ña lay wax loolu ñoom ñoo ko bëggut a xam, waaye lépp a leer. Cheikh Samba Diarra neen Cheikh Ibra moom raw nag maasam te deesu ko jot, Bamba ko seppi mu raw yaaram bi naam faal, loolu leer. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax te sàmm sunu taalibe bu baax, te xam ne jotaay yi nañu góorgóorlu ba buñ sàggane sunu bopp. Baay Faal du sàggane sa bopp de, sàggane sa bopp ba nekkoo dara, doonoo dara, féetewoo fenn, jëmoo fenn, loolu moom du Baay Faal. Wàcc sa bopp ba say bokk bëggatuñ la, sëb sëriñ bëggatu la. Waaw, ndax yàgg naa ko wax ngeen di ko dégg, ndax di tuddoo sëb sëriñ te fu la sëb sëriñ dégg tiit. Maa la ko wax de, am na ñoo xam ne fi mu nekk nii duñu gis seen sëriñ mukk, ndax bu leen di dégg di tiit, ndax fuñ tàbbi def fa lu naqari Yàlla. Nanu yaraat suñu bopp, bañ koo sàggane, bañ koo wacc, bañ koo caaxaane. Jëmm kenn du ko caaxaane sëñ bi. Lu toll ni jëmmu doomu aadama Yàlla defal la ko, nga nuru ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bul caaxaane sa bopp. Loolu dafa rëy, kenn du ko caaxaane. Nit du caaxaane boppam. Te ñu bari ak taalibe ak Baay Faal ca la ñuy jaare caaxaane seen bopp, wàcc seen bopp, sàggane seen bopp, ba noppi di ko tudde Cheikh Ibra. Nañ góorgóorlu ñun ñëpp. Jëf jii ñu doon wax nag, jëf la Cheikh Ibra xam, Cheikh Ibra xamul leneen. Képp koo xamante ne kii jëfoo ni ko sëñ Mangi ñoom doon waxe sànq, na la wóor ne séqoog Cheikh Ibra dara. Jëf rek la ñuy séq ak moom, jëf ju sell ju rafet, jëlee ko ci saw ñaq, delloo ko ci sëriñ bi. Kon nañ góorgóorlu ñun ñëpp, Yàlla na sama borom may dégg ak topp, te Cheikh Ibra defal ñu lu kawe suñu njort ñun ñëpp, saahir ak baatin. Ñoo ngi siyaare ñu baax ñi fi teew ñëpp, di sunuy wëlëre, di waa kër sëriñ bi, te teew ñi ñoom ñëpp sunuy kóllëre lañu. Di siyaare sunu sëriñ su baax see toog, di waa kër Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina, di ñaan sunu borom mu defal ñu tawféexu biir ak biti, jàppale ñu ba ñu am ngërëmal sëriñ bi. Ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi ak ñiy liggéeyal sëriñ bi yëpp, ndax kat université bii sëñ bi waxoon na ne biha yazulu laza wal jaxlu wal kabar. Sëñ Maam Moor mi am digg nag moom nee na madrasatan jooju système la, système la, système mu jàngale buñ fa nar a def, loolu lay wax madrasa moom, waaye waxul jëmmi kii bi. Li ci sëñ Muntaxa bëgg ñëpp mucc ci riir ak coono ak dang-dang. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, bu noppee jàmm ba ñu def ci liñ ci bëgg a def mu dox ay at, Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp. Na leen wóor ne ci ngay tàmbalee dégg ñu ne seen sénégalais yi bàyyi nañu immigration. Xamoon ngeen lool, université bi bu noppee ci ngay gis sénégalais yi commencé wan ginnaaw réew yi di ñibbi Sénégal. Biha yazulu laza wal jahlu wal kabadu. Kon Yàlla nañ ko sama borom dimbali ba ñu jëf ci jëf ju takku ba am ci ngërëmal sëriñ bi. Ñoo ngi gërëm waa Bilbao ci sama kóllëre ak ñoom, ndax bu doon ay nit lañu ñuy soppiku gëj nañ ma. Kon bu yàgg lañ naan sëñ Njaga yàgg nañ ko fee woor, sàppi na nit ñi, ndax nit ñi moom ñoom seen mbir. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na foo bàyyi nit boo ñëwee doo ko fekk. Dañuy xewal ak di xewil, te Yàlla du xewi, ndax kenn ku mën a julli te jàngoo faatiha amul. Nan bañ a bokk ci ñooñu tey jàpp ngir sëriñ bi. Te waa Bilbao yi, Baye Fall yi, sama diggante ak ñoom loolu moo ci am, dañ ma jàpp ngir sëriñ bi. Waaye buñ doon soppiku at mu ne ñu ne ah kooku de nag wax dëgg Yàlla lam daan wax rek lay waxaat. Kon maa ngi leen di gërëm ci loolu, ci kóllëre googu ak woy googu, ndax xeetu defin wu ne def nañ ko pour ma bañatee teew fii.
Waaye ñoom ñu am fulla taxaw lànk. Kon maa ngi leen ci sant di leen gërëm bu baax. Maa ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Njaga, sëñ bi da ngaa bëgg ok.
Bëgg ñu jàng ginnaaw Faatiha Ixlaas ak benn.
Waaw.
Ñu barkeeloo ci jëmm ji ñu doon wax léegi ci Pastef.
Moom naar. Waaw kay. Ah, dégg ngeen li sëñ bi wax. Naar ngeer mi ma doon tudd léegi la sëñ bi ne ko fi teew na nga jàng Faatiha ak fukki Lixlaas ak benn, ñu barkeeloo ko ci jëmm jooju nga xam ne def na fii ci yoon wi loo xam ne ab murit a nga koy soog a def. Kon nag na ko ku ne mu ngi tudd Naar Ngeer, Naar Ngeer xasida. Sëñ bi ne na ko ñëpp def. Waaw, gis ngeen de lii mu am. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Ahad, Allahu samad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Yàlla na ko Yàlla jotale ci yool bi. Gis ngeen ni mbooloo mi toll, ñu néew ko ci mës a gis. Ndax inna Allaha laa yudii'u ajral muhsinin. Kuy def jëf seere la ko Yàlla rek, bul soxla nit ñi. Kooku jóge na fi, waaye ñu ngi waxtaane mbiram fii. Sëñ Touba defal na ko fii ci Europe loo xam ne benn murit amagu ko fi. Te gis ngeen ñaan gu toll nii, ñëpp ñaanal ko. Kon gars yi, liggéeyal sëñ Touba te muy dëgg rek a wóor. Jërë ngeen jëf. Kan? Ah, sëñ Mouhamadou Ndiaye. Waaw, waaw, jërëjëf. Waaw, sëñ Mouhamadou Ndiaye dafa ñaan ñu soññee ci daayira Subula Salaam bu Bilbao. Noo ngi leen di xamal ne daayira yi sëñ Touba yi ak kër sëñ Touba yi ak jotaayu sëñ Touba yi moo nu fi tax a ne. Bés bu ñu leen woyofalee, jafe-jafe ba gën a mag ci àdduna danañu gane si te duñ ci mun dara. Ndax kër sëñ Touba yi ak daayira sëñ Touba yi ñooñu garanti fii ci réew mi, ñooñu fi tax a nekk. Na ngeen xam loolu. Yàgg naa wax ne koo xam ne tubaab dafa ñëw sa dëkk rey sa maam. Fii ku fi tubaab reyul maamam amul. Koo fi gis muy xoggali ko di wey sama maam ak yooyu, nee ko fa mu mujjee ak tubaab bi. Ku dul sëñ Touba rek, fa tubaab bi mujjee ak yow xam nañ ko. Nangu sunu alal, def nu ay jaam, ñëw defare ko seen dëkk te mënuñ ci dara. Sëriñ Touba ñëw di fayu, ñëw ba ci seen dëkk yi nga xam ne ñoom jàppoon nañ ne kenn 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 ñemewul lu kenn ñemewu fi am kër, wala nga taxawal fi mbooloo muy liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ bi andi ñu fi ngir ñu fayul ko, fayul lislaam, fayul xeetu nit ku ñuul yépp. Daayira yi looloo ko tax a jóg. Te it naa leen xamal lenn de, gis nga daayira fépp fuñ ne fii daayira sëñ Tuubaa, képp koo xam ne yaa ngi ciy teew, yaa ngi ci mucc ci àdduna ak àllaaxira. Ndax yàgg naa leen wax ne leen bés bu set ngeen seetaan télévision, gis gaynde buy rëbb ni muy def. Gaynde moom buy rëbb, kéwél yu ànd du leen song. Loolu mat naa xam de. Yéen ñëpp a ngi koy seetaan ci National Geographic. Gaynde bu séenee ay kéwél, junniy kéwél benn gayndee leen man, waaye day taxaw di leen xool xool bu yàgg. Te kat sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma gaynde bët bi dañ ko mooñaaleeg ismullaahi bi ñuy wax xaxaar. Moo tax lu mu xool bu yàggee loolu ay cëram day bañ, ba ko fa fekkee du mën dara. Ngeen gis gaynde buy rëbb day taxaw di xool kéwél yi, waaye nee nañu Foofu gaynde daa am lu muy xalaat, day def tafakkur ci boromam, danaan Yàlla de wax na benn aaya ci Alxuraan: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Nee na gaynde xam na lool de, ne jàpp leen ci buumu Yàlla gi, ànd te bu leen tàggoo. Ne loolu tax muy taxaw lu yàgg di xool, daal ne waaw, bokk yi ànd te tàggoowuñu, su ma fa demee lu ñu niiw niiw doole, kàttanu Yàlla laa fay fekk, ndax ñu ngi ci ndigalu Yàlla. Ne loolu tax muy xool lu yàgg de. Ba mu yàgg mu ne waaw, nu may def te xiif naa? Moom gaynde wax de. Mu ne naa fexe ba kenn tàggoog mbooloo mi rek, kooku moom laay reere wala ma añee ko. Mu ne nu may def? Mu ne inna seytaane yuxawifu awliyaahu. Am tiit laay damay jékki-jékki rek ne bëri tàbbi seen biir. Am ci bu tiit ndeysaan daal di génn mbooloo, mbooloo mi àndaat dem, mu bàyyi mbooloo ma, ne topp kenn ki di ko àlli. Xam ngeen lu ñoo àlli? Maanaam day dox diggam ak mbooloo mi, di ko xool nii di daw, ngir mu gën a sori bokk yi, gën a sori ndigalul Yàlla. Su demee dem dem ba xam ne kii génn na ci li Yàlla waxoon, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, te mooy daayira, ne mu jàdd jël ko, ne kooku doo fa fekk dara. Murit bu bëggee mucc dëgg du beru, day fekk ñii liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu ànd ci, di ànd ak ñoom suba ak ngoon, ndax loolu kat garanti la ci moom. Gisoo fi ne tubaab yi, maa ngi leen di xamal ne fu nit dugg xam nañ ko. Kenn ku ne ci ñun fa ngay dugg ak fa ngay génn yëpp xam nañ. Kiñ ci gën a fonk nag mooy ki ñuy gis muy dugg ci kër Sëñ Tuubaa di ci génn. Kooku doo gis mu ñu sonal, ndax daje nañu ak sëriñ bi, xam nañu sëriñ bi, xam nañ ne ku koy liggéeyal kenn du la laal. Tubaab yee ko gën a xam ñëpp, te ñun nañ xam lool ci suñu bopp. Waaye boo beroo di wane mënum lëmm, doo dem daayira, doo jaxasoog murid yi, na la wóor ne liy wër tey lore yow lay wër, te bu lay gis nga di la jël. Mucc mucc yëpp mu ngi ci nekk ci biir mbooloom sëriñ bi, ànd ak mbooloom sëriñ bi, di liggéeyal sëriñ bi. Nañ ko xamee noonu de, pour sa mucc bopp la, du pour liggéeyal sëriñ bi. Kon nañu fonk daayira bi. Li sëñ Mun Njaay wax lu mat di soññee la. Sëriñ Cheikh Mbacke la mu waxoon ci daayira, loolu wax nañ ko ba tàyyi, waaye dañ leen di andil wax ji ngir ngeen dégg ko. Koo ci wax nag, am na ñoo xam ne boo leen waxee ñu lay ne waaw, man maa ngi liggéeyal sama sëriñ, yooyu moom nangam. Déet, déet, sëñ Mor Faasa Baaxam waxoon na lu mel noonu de. Nañ ko wattandiku tey ànd nekk benn, te boole suñuy xol, te jël suñuy ñaq di ko def ci liggéeyal sëriñ bi ak kër sëriñ bi. Defe naa ne loolu doy na, doy na képp koo xam ne kii nit nga, koo xam ne yedd nañ la. Daayira yi ak ànd ci ànd bi doon benn, defaluñ ko sëñ bi, suñ bopp lañ koy defal. Na leer, ci la ñuy mucc ñun ñëpp. Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ci barkeb sëriñ bi. Daayira bi ne ci ñëpp góorgóorlu, ndax kat nee naa leen fii, man li ma jaaxal mooy am na koo xam ne li muy dépensé ci téléphone rek, bu ko doon joxe àddiya doon murid saadiq. Te kat téléphone yu ñàkk fayda rek nga ciy wax, jënd crédit naan reer ngee na, ñu naan la waa ñoo ngi waaj a taaj, nga ne ko tiimale ko ma xool. Yéen kat yéen a ngi xiwlu kat, yu ñàkk fayda yooyu. Léegi 10 euro nga ko jëndee. Sëñ Mun Njaay ak sëñ Njaga mii ne joxe leen 5 euro, nga ne dañoo mën a laaj. Te nee naa leen yëf yi bu demul ci sëriñ bi, dem ci docteur yeeg avocat yi. Dégg nga li ma la, avocat yi ak docteur yi ñu ngi ñuy xaar. Buñ joxul àddiya sëriñ bi, liggéeyaluñ sëriñ bi, li ëpp dañ koy fajoo. Moo tax gars yi koo ci gis léegi li mu yor ci ay boîte ki ordonnance kenn xamul nu mu toll. Ba noppi dañ lay laaj ne la weer wi, sëñ Mun Njaay nee na ci kàttanu sëñ Tuubaa ñëpp juboo nañu, weer wu nekk 10 euro lañ la laaj, nga bañ. Ñu daal di téye sa këyit, ñu ne la wutal avocat, avocat bi ne la 1500 euros. Waaw, te barki sëñ Touba boo ko doon jox ci sëñ Touba, kayit gi duñ ko téye.
Loolu moom murit dëgg yi xam nañ loolu. Sëñ Tuubaa fu dara ne moo ko fa bàyyi, man maa la ko xamal, fu dara nekk rek moo ko fa bàyyi. Lu la jit moom moo ko seetaan, waaye lu mu bëgg Yàlla def ko, te ñu ngi koy amee ci liggéeyal ko. Gis nga fi mu nekk nii, li ma doon faral di wax, gars yi banque mat yi la ñu fexe ba mu bari xaalis, waaye mag ñi ñoom banque mag la ñu yoroon. Ñoom banque mag mooy dénk Sëñ Tuubaa li nga yor rek, foo soxlaa mu faj ko mu jeex, doo jàdd sax di def ay numéro, fi nga taxaw rek lay faj sa aajo. Sëñ Tuubaa gaawee noonu. Man leen banque mag mooy banque Sëñ Tuubaa, moo gën banque mat. Banque mat léeg-léeg nga roof fëgg dara du génn, ñu ne la jeex na. Waaye Sëñ Tuubaa loo ko lebal mu fay la loo xam ne gàcce nga ciy am yow. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Sama bopp laa ci soñ, di leen ci soñ. Jëfal sëriñ bi ci la si murit di àggee fa mu war a àgg. Sëriñ Cheikh Ndigal Fall dafa am waaju ko ne ñoo bokkoon daara maag yow, waaye mbooloo mi la topp ak yëf yéeg yi yëpp. Mu ne ko danga may jox bayre bi nga sangoo. Sëñ Cheikh Ndigal ne ko ban bayre? Yéen ndeke xamagu leen bayre murit mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, moo gën a gaaw mu fuuf sunguf. Waaw, ndax am na waa joo xam ne yii fanweeri ndomba amoon na ko, takk ko ci ndiggam. Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf. Muy dem di été ji, defe ne ndomba yee koy dimbali, muy été ji fu sori, bool bi muy def ndomba yi mu fàtte ko ci suufu lal bi, dem oto ji lu ëpp 1000 kilomètres. Saa bu xëyee cim tiit lay ne. Waaye nag bis boobu, été boobu moo dàq ci étéem. Mu ne ndomba yi daal bu ma àggee dañ xam ne ndeke liggéeyal sëñ bi rek a wóor. Waaye takka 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 takk ba yow ci sa bopp bu ci benn ndomb réeree nga defe ne dara du baax tey. Nañu delloo lépp sëriñ bi te xam ne yooyu baax na de, waaye gis nga fi mu ne sëñ bi kawe lépp. Nañ xam loolu nag mu jeex. Jërë ngeen jëf sëñ Njaga, asalaamaaleykum wa rahmatulah.